ربي يا أحمد على محمد
عليه خير الصلوات صمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات صمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات صمدي. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. برتني ربي من الإشراك لي خلد اليقين ذا إدراك. إليك وجدت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte ci àndaat ak yéen ci suñu jotaay bii di Al Aashiq Al Akbar ci télévision Touba Monde bi. Di ziyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp tey rafetlu waxtaan yi. Di ñëw nag tey ci wax rek ne jotaay bi dañ ko def ngir waxtaane Al Aashiq Al Akbar, te mooy cofeel gu rëy gu màgg gi nga xam ne moom la sëriñ bi ëmbaloon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy gëstu bu yaatu nag, insha allahu taala ñu fas yéene rek tàmbali ca njëlbeen gi, te mooy wax lan mooy cofeel ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan, ban atte la am, yan mooy ay jeexitam ak ay màndargaam, sunu borom nan lay bëggee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jaam ñi nan lañ ko bëggee, doog a dikk nag incha allah ci sëriñ bi nan la bëggee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne bëgg yàlla ak yonenteem, nit yàlla yi wax nañ ci lu bare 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 bari. Bëgg mooy safaanu bañ. Daanaka du moom, yaakaar naa kenn ku ne bu ñu waxee bëgg rek daa ngay xam maanaam yi. Te nit yàlla yi nag ñoom dañuy wax ne mooy nga am yëg-yëgub jeng jëm ci loo xam ni dalaa neex. Yëg-yëg boobee nag bu rëyee ba rëy moom lañ tuddee ishq, te loolu mooy turu liñ wiñ jox wiñ wax mooy liñ tuddee sëriñ bi ci jataay bi, mooy al aashiq al akbar. Nit yàlla it bu ñu seetloo kenn ku ne ci ñoom jéem na koo misaal, waaye loolu yëg-yëg la. Xam nga yëg-yëg du lu neex a leeral dëgg dëgg dëgg. Kenn ku ne da koy jéem a misaal ci nit yàlla, waaye boo seetloo kenn ku ne lam yëge rek ak nam ko yëge loolu la koy firee. Buñ seetloo ku mel ne Abu Yazid al Bustami, moom dafa wax ne al mahabbatu istiqlaalul kathiri min nafsika wa istikthaaru qalili min habibik. Nee na bëgg mooy yow loo def lum rëy rëy, lum bari bari, lum kawe kawe day néew fi yow, te sa soppe lum la defal lum néew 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 mu rëy fi yow lool, bari lool fi yow, waaw, kawe lool fi yow. Abu Yazid Bustami da ngay gis loolu, waaye loolu xam nga kooku bu fekkee day tekki lan mooy bëgg, fi mu ne yëg-yëgam la wax, waaye du ceegee ni loolu moom mën na ne maanaam kenn ku ne ci noonu mën nga yëg ne mën nga yëg geneen bëgg, mën nga ko yëg ci meneen maanaam mu bokkut ak mi mu wax. Muy dem rek nit yàlla yi kenn ku ne am nga sa gisiinu bopp ci bëgg. Buñ seetloo ku mel ne Sahlu bnu Abdillahi Tusturi dafa wax ne alxubb muaanaqatu taati wa mubaayanatul muxaalafa. Nee na bëgg mooy maanaam farlu ci taqoog topp yàlla subhaanahu wa taala, loolu mooy tekki bëgg, ak sori juyoog dara lu maanaam ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala. Kooku it boo seetloo da ngay bu fekkee moom da doon jéem a firi bëgg, da ngay gis ne moom it yëg-yëgam xëy na la wax. Kon nit yàlla yi kenn ku ne ci ñoom sa yëg-yëg ngay firee ak bëgg. Moo tax bëgg daanaka kenn mënu ko firi ba mu leer, yëg-yëg la.
Loolu mën naa ci indi lu baree baree bare. Kuñ buñ seetlee ku mel ne ki ñëw Abu Abdillahi al Qurashi, moom dara wax ne xaqiqatul mahabbati an tahaba kullaka liman ahbabta fala yabqa laka minka shay. Mooy dëgg-dëgg bëgg mooy sa lépp danga koy jox ka nga sopp ba nga xam ne deseetoo dara ci sa bopp. Maanaam danga koy jox say alal ak sa jëf ak sa kattan ak sa yéene yu rafet ak sa xalaat ak sa lépp, danga koy def ci moom ba nga xam ne dara desut ci yow. Ne loolu mooy mahabba, mooy bëgg. Shibli moom it noonu, Shibli am na neen ko waxee, wax dafa wax ne summiyatul mahabbatu mahabbatan li annaha tamxu min al qalbi ma siwa al mahbub. Dafa wax ne mahabba tur wi li muy tekki mooy day far, maanaam cofeel bëgg day far ci xol bi lu may ka nga bëgg, nga xam ne moom rek moo ci rot ak lu aju ci moom. Kon nit yàlla yi am na beneen nit yàlla boo xam day wax ne al mahabbatu al maylu daaimu bil qalbil haim. Cofeel wala bëgg mooy xol bi waxtu na day jeng, xol bu boo xam ne dafa gëlëm ngir cofeel, ngir bëgg, waxtu na day jeng jëm ca kam bëgg. Neen loolu mooy bëgg. Am keneen ci nit yàlla yi ku wax leneen, moom it wax ne al mahabbatu ithaarul mahbubi ala jamiil masxuub. Mooy ki nga bëgg daal nga ëffal ko ci sa lépp ak ci lépp loo àndal, maanaam mu gënal la nga jiital ko ci lépp rek, sa lépp nga jiital ko ci moom ki nga bëgg. Am keneen ci nit yàlla yi ko wax ne al mahabbatu muwaafaqatul xabibi fil mashhadi wal maghib. Dégg nga, nee na moom cofeel mooy ki nga bëgg da ngay fexe ba dëppoog moom ci lépp, nga xam ne dara doo ko juyoog moom ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ci ak teewam ak ci nga ñàkk koo gis. Kon bu ñu seetloo nit yàlla yi kenn ku ne jéem naa xamle lan mooy ak bëgg, waaye yëg-yëgam la doon xamle, maa ni mu ko yëge. Kon bëgg day loo xam ne mbirum yëg-yëg la, nga xam ne neexut a xamle, neexut a wax dëgg-dëgg mooy lan. Teewul nag buñ seetloo ku mel ne Muhammad Saïd Ramadan al Buuti ci téeréem bi ma tuddee al xubb fil quraanil karim, dafa wax ne maanaam bu ñu seetloo taxrifaat yi mooy xamle yooyu yëpp yi ñu xamle bëgg yàlla ak yonenteem, mas na cee jële ne gàttal gi mooy at taalluqu bi shay'i ala wajhi al istinaasi bi qurbihi wal istixaasi min bu'dihi. Saa yoo xamee ne sa xol aju na ci mbir, ci kenn, aju goo xam ni loo ko gën a jege gën a wétliku, loo ko gën a sori gën a yëkk ak wéet ak tumurànke ak ñàkk, nee na loolu yi mooy mahabba. Te loolu nag moo ci gën a daanaka dajale na xeeti xam le yi ñu waxoon yépp. Kon loolu mooy gàttalu lan mooy bëgg-bëgg daal. Moom kenn ku ne ci noonu lu ñuy yëg la. Doomu aadama yàlla da ko binde xol boo xam ni dafa mën a dékku bëgg yàlla. Maanaam xolub doomu aadama yàlla da ko binde noo xam ni yàlla rek la mën a bëgg. Ñun nag ñoo ci dugal yeneen bëgg yu sew sewaan yi, bëgg yi àdduna yeeg alal yeeg koom-koom yeeg mbiri matériel yi ak mbir yi ci àdduna. Waaye bëgg moom xol ba ko yàlla sàkk moom bëgg yàlla rek moo taxoon mu sàkk. Moo tax xol moom gaaw naa yëg bëgg, te bëgg daa gaaw a jeexital ci moom. Léegi nag ginnaaw jotaay bi dañuy waxtaane bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, foofu la ñuy dal di dugg jéem a xool ban àtte la am, ndax mbir mu ne ci lislaam am na àtte. Des na wax ne lii dafa xaraam, wala dañ koo sib, wala dañ koo sopp, wala dafa war, wala dafa dagan. Mbir moo gis rek am na àtte. Léegi àtte yooyu nag ban ci àtte yooyu, maanaam bëgg yonente bi ban àtte la am? Loolu nag buñ seetloo waxi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, sunu sëriñ, moom da ko gàttal, dafa wax ne moom farata la, moom maanaam farata la, te loolu mooy li wér. Borom xam-xam yëpp it ànd nañ ci, xawma ci ku ci juyoo bokk. Boo demee ci Shifa bu Qaadi Iyaad gën naa leeral ci laa yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi sukkandiku ci ne bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam farata la, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa dafa wax ne wasalli da'ban ala man xubbuhu furida. Kon bëgg ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kooku farata la, loolu mooy atteem. Loolu nag cëslaay yi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi sukkandiku, la ci ëpp solo mooy lu mel ne aaya bi suñu borom wax ci alxuraan ne Ay bi ci suuratu at tawba ay 24, suñu Borom wax ne: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yaatiya Allahu bi amri wallahu laa yahdi alqawma alfasiqin. Aaya boobu sunu Borom dafay ñaax nit ñi, di leen wax ne seeni baay ak seeni doom ak seeni mbokk ak seeni soxna wala seeni boroomi kër ak seeni famille ya ngeen bokk ak giir ya ngeen bokk ak alal yi nga xam ne moom ngeen di wut ak a sàkku ak commerce bi nga xam ne moom ngeen di xëccoo di, maanaam kenn ku ne di ca wut yooye noonu ak kër yi ak i kër yooyu daal, bu fekkee ne moo leen gënal Yàlla akub yonenteem. Waaw, xam nga loolu da maanaam bu fekkee da moo leen gënal Yàlla akub yonenteem, daal leen tëkku na ngeen xam ne maanaam ca mujjug aaya bi da leen a melal sax ci ñi nga xam ne yooyu ma tudd moo leen gënal Yàlla akub yonenteem, da leen melal na ñooñu ay saay-saay lañ. Waaw, da leen melal ci fisq. Moo tax ak Qaadi Iyaad wax ne aaya bi doy na sëkk ci wane ne bëgg yonente bi farata la te dafa war mboolem jaam bu ne. Dégg nga, ndax sunu borom dafa dal ci kaw ñi nga xam ne ay alal ak i doom ak i kër ak i mbir yeneen yi mbiri àdduna moo leen gënal Yàlla, gënal leen, moom lañ gën a sopp ci Yàlla, moom lañ gën a sopp ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu tëkku leen itam wax ne fa tarabbasu xatta yaati Allahu bi amri. Su fekkee loolu moo leen gënal, moom ngeen gën a bëgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ngeen xaar bis dana ñëw. Xam nga loolu tëkku la boo xam ne suñu borom da ko tëkku ñi nga xam ne àdduna ak mbiri àdduna yi moo leen moom lañ gën a sopp ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ci mujj aaya bi mu melal leen ci ak caay-caay, xamal leen ni itam seen mbir yëpp dara du ci jub, dara du ci baax, te ci réer lañ ne. Kon aaya boobu rek doy na tegtal ci ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg ko kooku farata la ci lislaam. Maanaam borom xam-xam yi xamuñu ci ko ci warante. Am na nag yeneen ci xadis yonte bi, dañuy gis yonte bi daa wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Yonte bi daa wax ne nit ki mënu la gëm, laa yu'min, maanaam mënoo gëm, ngëm mënoo ko am li feek gënoo maa bëgg man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci sa baay, maanaam nga gën maa sopp ci sa baay, gën maa sopp ci say doom. Sa baay mooy say waajur rek, say waajur nga xam ne man ngay gën a sopp ci say waajur, gën maa sopp ci say doom, gën maa sopp ci nit ñëpp, nga xam ne maa la leen di gënal. Neen loolu li fekk àggoo fa mën a koo gëm, amagoo dëgg-dëgg ngëm, sa ngëm matagul dëgg-dëgg. Gis nañ xadis boobu ma wax ni ay riwaayaat yu bare bare la. Am na foo xam ne yonent bi da koy giñ, day wax ne walladi nafsi bi yadihi laa yuminu ahadukum, giñ naa ci ki nga xam ne moom la sama nos nekk ci loxo, muy sunu borom tabaaraka wa taala, ne kenn ci yéen balaa mën a gëm daa ko gënal boppam, gënal koy waajuram, gënal koy njabootam mooy ay doomam, gënal ko nit ñëpp, mu gën maa sopp ci ñoom, mu doog a am ngëm nag. Loolu it mënees na ci wax lu bare bare. Wax na ne Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu ci xadis bi imaamul Buxaari nettali ak Ahmad ak Xaakim ak Bayhaqi ak ñeneen, dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Hisham moo ko nettali xadis bi, wax ne dañoo mas di dox ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci loxol Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ne ko yaa fa, maanaam bi mu jàppee ci loxol Seydina Omar, Seydina Omar ci moom wax ko ne ko daa bëgg. Seydina Omar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da ko daa téye ci loxoom, mu bëgg ne ko yaa rasulallah la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, man de fi ne yaa ma gënal lépp lépp lépp, yaa ma leen gënal, yow laa gën a sopp ci lépp, samay waajur ak samay njaboot ak lépp daal yow laa gën a sopp, xanaa sama bopp daal laa xam ne moom ni ma bëggee sama bopp moom àgguma ci nag moom bëgg la noonu. Yonente bi ne ko laa, ne ko laa walladi nafsi bi yadi xatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Yonente bi ne ko déedéet, kon de yow sa ngëm matagut, loolu lay tekki.
Maanaam li fekk gënaluma la sa bopp nga gën maa sopp ci sa jëmm yow. Waaw, te loolu xam nga lu jafe-jafe la. Maanaam yow xam nga doomu aadama day bëgg boppam. Boo gisee nun daw giñ daw dugg ci lislaam, daw giñ daw topp ci ginnaaw sëriñ bi, ñu ci bari nun tiit ci sunu bopp ak bëgg a xeetaliku moo nu booleeg moom, moo tax nu ñëw xat laqatu ci moom. Maanaam bëgg suñ jëmm yi raw ëllëg loolu moo nu booleeg moom. Maanaam doomu aadama da bëgg boppam daal. Yow nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li mu wax Seydina Umar mooy faaw nga dem ba ni nga bëggee sa bopp noonu ni ngay bëgg Rasulullah moo koy raw ci yow. Loolu lu jafe-jafe la, du lu yomb. Waaw, te loolu it lañ ci ñëw incha allah bu ñu àgg ci sëriñ ba, waaye moo pataxlu ci rek wax ne Sëriñ Tuubaa itam niñ koy bëggee mooy raw ni ni bëggee suñu jëmm itam, ndax moom mooy sunu bunt ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam mën noo àgg ci Rasulullah sallam te jaaruñ ci moom, lañ xam ci Rasulullah lépp ci moom lañ ko jaaree, mooy sunu bunt daal, mooy sunu lépp ci moom. Moo tax it bëgg googu lañ ko war a bëgg. Kon bëgg moom dëgg-dëgg Yàlla ak yonenteem, sa bopp ni nga bëggee sa bopp nu ko raw ngay bëggee Yàlla, nu ko raw ngay bëggee Rasulullah sallam, nu ko raw ngay bëggee sëriñ bi. Seydina Omar bi nga xamee ne yonente bi wax na ko loolu, Seydina Omar teg ca ne ko fa innahu al aana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam al aana yaa Omar. Yonente Seydina Omar ne ko fi mu ne nii may wax yow de, léegi nag yaa ma gënal saa bopp, yow laa gën a sopp ci sama jëmm ji. Waaw, nee na Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax ko ne ko léegi nag sa ngëm mi ngi doog a mat. Al aana yaa Omar mooy léegi al aana kamula imaanuka, loolu lay am maanaam mooy léegi daal sa ngëm mi ngi doog a mat yow Omar ibnul Xataab. Kon loolu xadis yooyu ak aaya ba ma njëkk a wax doy na ci tegtal ne bëgg Rasulullah sallam farata la, te loolu borom xam-xam lislaam yëpp dëppoo nañ ci. Léegi nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg ko dafa am ay jeexit, ay màndarga yu koy wane. Am na màndarga yu bari yoo xam ne borom xam-xam yi dañ koy lim ne saa yoo ci amee benn na nga am xel mu dal ci ne yow am nga ak wàll ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Su la Yàlla mayee nag lépp nekk ci yow ci màndarga yooyu, xamal ne yow bëgg nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag balañ cee dugg dañuy njëkk a leeral ni faw nu teqale ne bëgg ak topp day am ñu koy lëkkale ci biir lislaam ji, sunu mbokki diine yoo xam ni ñoom dañuy jaxase daal ay mbir. Mooy dañuy jàpp ne moom bëgg gi ñuy wax ni ñoom ay caaxaan lañ koy def, na mel la jigal. Dañuy jàpp ne bëgg dëgg-dëgg mooy topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Boo toppee daal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg nga ko, waaye bu fekkee nekkoo ci sunna dégg nga am bëgg ko, maanaam boo du topp. Fekk ñaar yooyu wuute nañ. Bëgg xol gii nii jotuwut ak dara topp cër yi ak zahir si, topp sa cër yi, topp gi mu topp sunna. Ñaar yooyu ñaari mbir yi la yoo xam ne benn mën cee ñàkk, waaye nag bokkuñu dara nag moom. Maanaam bëggu xol googu mooy jur topp zahir gii nii, loolu faaw ñu teqale ko. Ci misaal, gis nañ naafiq yi daanañ topp zahir gi di def li jullit ñi def lépp, nekk ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kenn xamewu leen xam ak jullit ñi gëmoon Yàlla, waaye ku ne xam na ne bëgguñu woon bëggu xol. Waaw, ndax lañ daa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wéet, am yi yoo xam ne sax Yàlla nettaliwaat na ko ci Alxuraan, dégg nga. Loolee day wane ne kon ñoom bëgguñu woon bëggu xol. Loolu rek doy na tegtal ci ne bëggu xol gii nga xam ne moom ngay fexe ba jëmbat ko ci sa xol, dégg nga, bokkut ak toppuk saayir gi. Ñaari toppuk saayir gi nag mënta ñàkk, waaye toppuk saayir gi mooy tegtale, mooy daliilu, mooy tegtale, mooy meññetum bëgg ga ca xol ga. Ñaar yooyu bokkuñu dara. Bëgg xol mooy niñ ko xamee ci bëgg ci xol rek. Waaw, bu ko defee bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag dafa am ay màndarga, am ay jeexit yoo xam ne ci lañ koy xàmmee. La ca jëkk, te boo demee ci Ashifa bu Qaadi Iyaad wax na ko ca, wax ne ba ci njëkk mooy ithaaru muwaafaqati shar'ihi ala al hawa wa shahwa. Maanaam yonente bi lam doon woote jëm, saa yu la gënalee sa bànneexu bakkan, yégal ne yow bëgg nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu ci màndarga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg sa bànneexu bakkan bëgg dara, Rasulullahi bëgg dara. Waaw, léegi nag soo bàyyee li sa bakkan bëgg dem ca lépp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg alayhi salaatu wasalaam, gisal ne yow, yëgal ne yow am nga benn ci jeexit ak màndargay bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Moom la gis Sëñ Tuubaa di wax ne wajal hawaaya taabi'an li sunna. Mooy léegi moom foofu dañ ko gis muy wax ne jëmmi hawa, muy li ñu tudde bànneex ci moom, waxtu ne day ñaan suñu borom mu def ko muy loo xam ne day ànd ak sunna si yonent bi, day topp ci sunna si yonent bi, nga xam ne moom amatul bànneexu bakkan moom, nga xam ne ak bëggam ak bànneexam mooy bànneexu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak bëggu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek. Loolu nag ba tey am na yu baree bari ay tegtal li ma wax nii, mel ne suñu borom wax na ci alxuraan ne walladina tabawwa'u daara wal imaana wala wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ñi nga xam ne mooy ansaar yi nga xam ne ñoom la yonente bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekk si woon Madina, mook saxaaba ya jóge woon Makka, muhaajiroon ya, ñooñu suñu borom da leen a tagg ci alxuraan, ndax dañoo ubbi seeni kër, ubbi seeni xol, bëgg lool rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te lépp loo xam ne rasulullah sallam yitte woon na ko, ñoom mooy doon seen bëgg-bëgg, mooy doon seen yitte. Duñu am jeneen yitte ju may li yonente bi bëgg. Waaw, loolu nag moo tax yàlla tagg leen ci alxuraan. Loolu ba tey tegtal la kon rek, mooy benn bi ci màndarga yi nga xam ne mooy wane bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu màndarga bi mooy al iqtidaau bihi wa isticmaalu sunnatihi wa ittibaau aqwaalihi wa afaalihi bimtithaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi wa taaddubi bi aadaabihi fi l usri wal yusri wal manshati wal makrah. Ñaareelu màndarga bi ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam yi feeñal, yi wane, yi nga xam ne jeexiti bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy roy ko ak jéem a jëfe sunnaam ak jéem a topp ay waxam ak jéem a xam ay jëfam di ko jëfe nam ko daa jëfe, di topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ak di jéem aadaab ak teggin ak jikkoom yi nga xam ne moom la làmb woon, nga di ca jikko, nga di ko jéem a jikko jikko wuloo. Koo gis muy dox ci yooyu, xamal ne kooku mënees naa jàpp ne am na cër ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maanaam nit ki boo ko bëggee faaw nga jëm ko xañtu, su la wóoree ne lii la daa def faaw loola neex la. Waaw, gis nañ Seydina Abdullahi ibni Omar, wax nañ ne Madinal Munawwara daana dox ba mu yàgg mu taxaw war a dugg ci aw yoon wala dara, mu taxaw wiiri ci beneen koñ wala ci ak garab. Ñu laaj ko loolu lu tax, mu ne leen fii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu fi agsee fii la jaaroon, daal di jaar noona alayhi salaatu wasalaam. Kon bokk na ci màndargay bëgg mooy roy ka nga bëgg ak jéem a jëfe ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Waaw, mooy la waaja wax ne adib bi ma shi'ta ghayra al bu'di ank, maanaam ki la ki nga bu bëgg dëgg-dëgg bu dëggoo nit ki koy ki nga xam ne mooy jëf dootu yëgati coona, dootu yëgati coona, te yitteem rek mooy jëf bëgg-bëggub kam bëgg. Kon bu fekkee bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa dëggu ci sa xol, faw nga yittewoo xam aw dundinam ak ay bëgg-bëggam ak ay ndigalam ak i tereem, di ko jéem sa kem kàttan. Mooy li suñu Boroom wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Mooy soo ngeen bëggee yàlla da ngeen may topp man. Loolu la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax foofu. Ñetteel bi junj naa ko léegi, mooy ci màndarga yi mooy junj mooy at-taxalluq bi axlaaqihil karima, mooy jikko yonente bi nga di ko jéem a jikko woon ak sa kem kàttan, te mooy jéem a far ci sa jëmm mboolem jikko yu bon yi nga xam ne moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daw ko jikko, mësu ko jikkoo, jikko yu baax yi nga xam ne moom la ko alxuraan tagge te mu daa ko jikkoo, nga di ko jéem a jikko woo sa kem kàttan. Ku ne xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku mënoon a muñ la. Yow bu fekkee bëgg nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu wér, da ngay jéem a mën a muñ. Ku ne xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku mënoon a jéggale la, ku yaatu dënn la. Sunu borom da ko wax ne ko walaw kunta faddan ghalidha al qalbi lan faddu min xawlik. Bu fekkoon da nga tàng, da nga am diisi mbir, jafey mbir, yaatuwoo dënn, da nga tal ay wax dëgëri wax, naqari deret, tàngoor, Yooyu moom fekkoon moom nga meloo kenn du la jege, waaye lit ba nga xamee ne mucc nga ci yooyu, am jikko ju rafet, yaatu dënn, di maslaa ak ñëpp, di jokkalante ñëpp, yërëm ñëpp, moo tax nit ñi wut si la nii. Noonu la ko suñu borom wax ci alquran alkarim. Kon fexe ba jikko yonte ba mënut lépp it nga di ci jéem sa kem kattan rek. Bu ne lii daal moo doon melaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga di ko jéem sa kem kattan. Waaw, rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku bari woon yërmande la. Fi mu ne tey ñun ñi nga xam ne dañuy wax ci diine sax, gis naa ne nga xam ne ñu bari ñoo xupp nit ñi ba nit ñi daanaka xëy na jàpp nañ ne moom yërmande moom daanaka day mel ne amut ci diine, nga xam ne duñ gis wetu yërmande gi. Loolu waxtaankat yi nga xam ne yàlla da leen a sorele seeni melo ak melo yonente bi rek moo ko waral. Waaye mu gisee yonente bi lañ gis muy koo xam ni nit daana ñëw ngir faat ko, jóge fu sori defi pexe ngir faat ko, waaye bu ñëwee fa muy mujje mooy tuub. Waaw, loolu Sumaamata moom yi ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bari ñoo xam ni melowu yonente bi jëflanteeg ñoom melowu rafet moo leen tax a tuub. Waaw, gis nañ sàmm bu arab boobu ñëwoon ci jàkka ji, fekk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog, mu di ko laaj ci diine ba mu yàgg mu ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man kat dama bëgg a tuur ndox, may ma tuur ndox, dem fa mihrab ba, mooy fa maanaam fi imaam bi taxaw ci jàkka ji, mu toog foofu tàmbalee def li muy def, tàmbalee tuur ndox. Saxaaba yëpp nar ko xajji, kenn ku ne jóg di wax coow coow li bari. Yonente bi ne leen laa tuzrimuhu wala laa tuzrimu bawla, mooy moo bu leen dog tuuram ndoxam gii, bàyyi leen ko mu àggale. Ba mu àggalee mu ne nañ wut ndox def ko fi, daal di wax sàmm arab bi ne ko suñ jàkka yi defuñu ko ngir tuur ndox ak dem wanag, jàkka yi dañ ko def ngir jaamu yàlla, ngir tudd yàlla ak jaamu yàlla ak yu demee noonu, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Sàmm arab bi bëgg ba dugg ci lislaam, wax daal di ñaan ne suñ borom yàlla nag ma yërëm maak rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye bul yërëm gaa ñi, allahumma arhamna wa arhamni irhamni wa muhammadan wala tarham maana ahadan. Kon loolu moo doon jikkooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jikkooy rafet yoo xam ni moom ku ko mosaa xam rek sopp ko, ku mosaa jëflanteel nga bëgg ko. Waa Makka ya nga xam ne fa la feeñ lañ ko def ci lu doy waar lépp, gis nañ bis keroog Uhud nga xam daa am ñu ne ko daal na nga leen ñaan yàlla ndax lii nu def daal ak kii ak la metti, ndax yonte bi xam nga ca Uhud génne ne tuur nañ deretam, dóor ko ci kii koŋ bi nga xam ne kii weñ bi nga xam ne moom la soloon doon ko défendre, doon nekkoon défense am, dañ ko dóor ba mu dugg ci biir kii bi ba deret ji génn, waaw, ñu damm bañam, dégg nga, alayhi salaatu wasalaam. Waaye dafa wax ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun, suñ borom maa ngi ñaan nga jéggal sama ñoñ yi ak sama waa sama mbokk yi ak sama nit ñi daal, ndax dañoo xamul rek moo tax ñu def li ñu def. Gis nañ keroog bi nga xamee ne dem na Taif di fa sàkku ndimbal, bëgg ay mbokkam jàppale ko ci lim doon woote, ñëpp bañ, di ko xeere, sànni ko xeer, moo Zayd ibnu Xaarisa. Ba mu ca jógee yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yabal malakul jibaal yi, muy malaaka mi yore wàllu montagne yi. Ba mu ñëwee wax yonente bi ne ko waa Makka ñoom dañoo dëkk ci diggante ñaari montagne, ci xur lañ ne, bu la neexee ma maasale leen rek muy seen bàmmeel. Yonente bi leen ko déedéet, loolu ëpp naa def, ndax ñii kat samay mbokk lañ, te itam buñ gëmutit seeni doom ak seeni njaboot ak seeni sët mën nañoo gëmi, moo tax bu leen maasale mukk. Kon loolu mooy doon jikko. Gis nañ nasaraan yi mooy wafdu nasaara yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci moom, ay chrétien lañ, ay labbey chrétien, ba ñëwee ci moom, dégg nga, di wax ak moom ci diine. Keroog labbe yi ci biir jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ julli seen julli yooyu ak seen maanaam julli ko ñu def ci biir jàkka Yonent bi lañ ko def, jublu sow, maanaam jublu fa ñuy jublu penku boog yaakaar naa, waaw, mi nga wala sow, maanaam fa ñuy jublu daal fa lañ jublu ca koñ ba, def seeni julleeg yooyu, ñëw doog a ñëwaat ci yonente bi àggale ak moom waxtaan wi. Kon li ma bëgg wax mooy yonente bi ku yaatu woon dënn la, ku baax, ku rafet jikko, te.
Te bari yërmande te neex deret te di ko xam ni ku masaa jëflanteeg moom rek am ci moom cofeel gu rëy. Loolee nag jikko yooyu nag képp koo gis mu cay jéem a roy kooke day wane ne am na cër ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi masoon naa wax Sayyidna Anas ibnu Malik radiyallahu anhu ne ko: yaa bunayya, in qadarta ala an tumsi wa tusbixa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al. Summa qaala li: wa dalika min sunnati, wa man axya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Te ne ko Anas ibnu Malik radiyallahu anhu ci xadis bi nga xam ne moom la imaam Tirmisi nettali ak Tabarani, dafa xam ne yonente bi da ko ma sax ne ko: yow sama doom day, soo mënee xëy te sa xol amul lenn loo ci jàppal doomu aadama, amul lenn loo ci yéene doomu aadama ci lu bon, nga mën a gontu itam te sa xol dara ci aw ay nekku ci, nga yéene ko benn doomu aadama day, na nga di def loolu te xam ne loolu mooy sama sunna, ndax ku du te it ku dundal sama sunna bëgg na ma, te ku ma bëgg maa ngi moom nooy bokk fuñ ne ci aljana. Kon da nga wane ne sunna si Yonent bi dëgg-dëgg jikko, maanaam sunnay kaw yi xëy na ci la, waaye sunnay biir yi itam da cee mat a boole, mooy xol yi, xol bi ak melo yi nga xam ne jikko yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy jikko, mooy sunnaam dëgg-dëgg. Ku la gën a baax, gën laa rafet aw jëflantiin, gën laa nekk jàmm juy dox ci kaw suuf ci biir nit ñi, kooke moo la gën a jege jikko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te moo la ko gën a sopp itam. Sopp Yonent bi nekkul ci ay colak ay yu demoon noonu, déedéet. Am na ñoo xam ne loolu rek lañ def muy sunna, loolu, waaye fekk loolu rek du sunna, loolu rek du tegtale dundu lislaam. Dundu lislaam dëgg-dëgg gi nga xam ne moom la Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko, mooy jikko ju rafet. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla tagg, tëggu ko ci col gu gàtt ak dégg nga julli gu bare rek yëpp, wa innaka la ala xuluqin azim la ko wax, mooy ci jikko la ko tagge. Kon foofu taxaw nañ fi, waaye boobu benn la ci melo yi nga xam ne des ci xamee ne kii bëgg na Rasulullah sallam, maanaam jeexiti bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu bokk na ci li koy feeñ. Ñeenteel ba mooy kasratu dikrihi sallallahu alayhi wa sallam wasalaatu wa taslimu alayhi. Bokk na ci màndargay bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy bari loo koy tudd ak bari loo julli ci moom. Koo xam ne fu mu waxee tudd Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, wala fu mu waxee julli ci moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yëgal ne kookoy ko bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag danañ ci ñëw ci wet gi aju ci sëñ bi, waaye sëñ moom sëñ Tuubaa mooy ko jëmm joo xam ni du bind mbaa mu wax ba àgg ci turu yonente bi te julliwul julli gu mat sëkk, toftal ci ay ñaan doogo wéy. Loolu moom doo ko jaayante woon sax moom. Waaw, wuuteeg loolu bindkat yees yi nga xam ne buñ tuddee turu yonente bi ak saar rek lañ cee def daal di wéy. Sëñ Tuubaa nag moom daa def julli gu mat sëkk, saa yu ko tuddee lu tudd ga jege jege itam faw mu julli ci moom. Bu ko tuddee léegi tuddaat ko léegi itam faw mu julli ci moom. Kon bari loo koy tudd, loolu màndargam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax yàgg nañoo wax ne ku bëgg mbir faw mu sax ci saw làmmiñ. Maanaam loolu ci màndarga bëgg la. Nit ki lu mu bëgg rek da koy bari la wax. Ñi nga xam ne alal rek lañ bëgg ak xaalis, yooyu rek mooy seen waxtaan. Yi nga xam ne ay kër rek lañ bëgg ak i oto, ñooy loolu, yooyu rek mooy seen waxtaan. Yi nga xam ne mbiri soxna wala mbiri góor bu dee jigéen, yooyu rek mooy seen bëgg-bëgg, yooyu ñooñu yooyu rek lañuy waxtaane, yooyu rek lañuy wax, mooy seen lépp, mooy seen dund. Waaye ñi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy seen dund, moom lañ bëgg, moom rek la ñuy waxtaane itam. Ñi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba mooy seenu bëgg itam noonu. Kon yii ma wax nii yenn la ci màndarga ak jeexit yi nga xam ne des koy xàmmee bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Des na yeneen yoo xam ne incha allah ci jataay bii di ñëw danañ ko àggale. Noo ngi baalu àq ñëpp tey ñaan Yàlla mu nongul nu te saxal ci sunu xol bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gu sax ci biir bëgg Sëriñ Tuubaa, te ànd ak lépp lalu nag ci kaw bëgg sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom lépp. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin.
Rabbi ya Ahmad ala Muhammadi
alayhi xayru salawaati samadi.
ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمدي. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. برتني ربي من الإشراك لي خلد اليقين زائدراك.